Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Waaw, tey dama ñëw dénoncer benn injustice boo xam ne population bi Sénégal ñu ngi koy dund te mu nekk lu mën a saafaru léegi léegi te métti na, sonn nañ si ñenn si ay policiers wala ñenn si ay gendarme yoo xam ne ñu ngi Sénégal di teg askan bi loo xam ne lu métti la, te askan bi amuñ fenn fuñ ko mën a jooyee pour mu saafarawu, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne di police di gendarmerie, ñenn si ñoom képp ku am lu la naqari si police ngay dem wala gendarmerie, parce que ñooñu loolu moo leen fa bàyyi pour sécuriser askan bi. Wala nga dem si procureur ba ngay joti yegg juge dem tribunal. Mais boo nekkee yow, ñooñu ñoo war a saafara say jàngoro, ñooñu lañ dañ la war a teg injustice, dañ la war a toroxal, dañ la war a sàcc, dañ la war a jaay doole, nga dem si ñooñu complain ko fa, dem foofu noonu nga plainte wala ñooñu teg la si yoon, orienté la, ñooñu ñoo lay teg injustice. Mais réew moomu noonu, loolu bu ñu ko saafarawul, xaaral ma indil leen problème bi ma leen dénoncé. Koo xam ne dafa dund injustice boo xam ne dama seetaan vidéo fi ma toog, maa ngi am lu ma métti fi ma toog, te bu ngeen ko seetaanee di ngeen am lu leen métti. Xaaral ma tegal leen ko, ma ñëw si commentaire bi ma siy def. Vraiment doy na waar.
Si jour bi ma dëkk Dakar wala ñibbi le 12 démb, tey la lundi 13, le 12 démb bi nga bindee fa la jeexee. Kon maa yow bu doon jàmm ngay mébét sama diggante maa yow, doo bind attestation bi léegi jeexal ko léegi. Di nga dawal compréhension ne kat booy kat naaj dañuy naxante di job lu mu métti métti métti, baa ma attesté ko mu daw 2 jours fay wala mu dem benn jour sax suba si. Mais fi nga ko bindee fa nga ko jeexalee. Ma dem dagg ñaari reçu fay, ñu daggam samay reçu, ma ñëw andil la lépp ne la gannaaw bi acca bisimilah barke Alxuraan. Bu fekkee waxee ma la ko ni Yàlla bu nga yegg Dakar, ñi fa taxawoon sax même morom ñi nga jàppoon foofu noonu ñoom fekkee nañ. Ma ne la bisimilah, nga xool xool ba mu neex nga reetaan matu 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 ne ma da ngay jëfante, joxuma la pièces yi, suba laa la koy jox. Jóge fi ma dem si chef bi nga monté ndooloon foofu, ne ko expliqué ko lépp, mu ñëw ñaan la ba sonn nga bañ. Su ma xamoon commandant bi si moom laay jubal tout droit expliqué ko. Gannaaw ki nga liggéeyee ndool sax ñaan na la mënoo ko may. Man lii laa mën def ko waa toog def vidéo, ñi ma si mën a jàppale ñu jàppale ma si. Ndiaga sonal na ma torop, couragement sali la nekk na ma bàyyi ma liggéey. Man bañu ma nga tëj ma, boo ma tëjee sax ma génn am jàmm moo ma gënal, ndax xam nga man la laa doon nangu koo xam ne damay humilier, du ma ko mës a nangu si àdduna. Nit ku may humilier du ma ko mës a nangu, te yow noonu ngay def minimiser humilier. Jóge fii alma pièces yi romb na la, won na la ginnaaw. Ba mu jëlee sama pièce ma ne ko chef doo ma déglu sax ba pare, xam la la ma wax, li ngay wax laa bëggul dégg. Ma ne ko kon garaawul coori jëpp. Barki Seydina Muhammad, téye samay pièces pala bastion si couragement sali ba mu neexoo mu bind ñi ma yeboon. Barki alxuraanu karim dañoo wax lu ne. Barki Seydina Muhammad, ma ne leen mënu ma si dara, tëne la sol di ma jaay doole, mënu ma si dara, nii laa mën def, taxaw déglu ko heure bu paree baax na, ndax instant bi yàqamtiwul lu dul ma wax ko dépassé ko mu indi ma problème, sàqatoo ma yóbbu ma si kaso bi. Man doomu jàmbur laa. Barki Seydina Muhammad, dama am papa am yaay comme ni nga amee papa am yaay. Barki Seydina Muhammad, ni nga bàyyi say raq di xëy di wuti ji, man noonu laa bàyyi samay raq di xëy di wuti ji ak samay mag, yow comme noonu. Kon ngelawaay yéen a ma jàmm ma.
Yéen a ko déggandoo, ñu bari si ñoom doon ay policier wala ay gendarme, ñoom lii da leen a métti, lii di am nii te gouvernement bi war si taxaw. Dëgg la, yéen a ngi digitaliser li nga xamante ni bëgg ngeen ko def ci Sénégal. Déggoon nañ fi bis ministre de l'intérieur bu ñu mujjee wàcc, mu ne danañ fexe ba policiers yi di yor caméra pour li am yëpp, caméra boobu nekk seen bu ëllëgee bu problème amee caméra boobu la ñuy teg mu témoigner li nga xam ne moom mooy xew diggante policier bi ak ki muy arrêté. Mais bu ngeen si gaawee dana baax de, parce que askan bi sonn nañ si policiers yi si tali bi li ñuy teg, moo xam chauffeur particulier bi, chauffeur camion, chauffeur transport, chauffeur. Askan bi si boppam ñoo sonn si injustice bi nga xam ne takk der yi nga xam ne ñu ngi nekk ñenn si ñoom biir Sénégal war a taxawu askan bi, war a sécuriser askan bi, di teg askan bi injustice. Mais da ngay dem ba boo amee problème dootoo dem si ñoom, parce que kii li mu dénoncé nii mënoon na fajal boppam. Yow naka ngay jàppee nit ki Attestation léegi léegi nga ne ko dama lay attesté léegi, nga attesté ko. Attestation téye ay pièces am, permis de conduire am. Mu dem, nga ne ko attestation bi léegi léegi lay jeex, mu dem fay ñëw, nga ne ko du ma la jox sa ay pièces. Yow déjà sanction bi la xam moom la loi wax, moom la yoon may, yow teg nga ko waa ji, même bu dee da ngeen am problème, fay na jox, bàyyi ko mu dem. Mais kii bu ñàkkante woon ak moom, li muy def mooy moom policier bi si boobu moo koy tuumaal, dem tëj ko si kaso bi, du mujj fenn. Kaso yaa ngi fees del, ña fa nekk ñëpp genre booy bi ñoo fa nekk, fees fa del, ñoo xam ne ay autorité leen fa dugal. Te pourtant seen mbokki policiers yu bëri neexu leen. Gis nga beneen policier bi mu montee ndoolool beneen dem na, booy bi dem na si moom ñaan ko ne ko waxal la kii, mais ba policier boobu ñëw ñaan, xam nga ne policier boobu kooku ku baax la, parce que mu ngi ñëw def rôle ne ko bàyyil kii mu dem, xam na ne kii da koy jaay doole. Li yëpp askan bi ñu ngi koy dund. Beneen bi li war a jeex Sénégal mooy Sénégal rek ngay gis police ñëw arrêté la, jël sa pièce. Pièce kenn waru ko jël. Benn policier ci àdduna bi du jël pièce oto. Li muy def mooy day ñëw jël pièce bi, dem xool, bindal la, jox la say pièce, yow nga dem fay, nga am notification boo xam ne sa téléphone nga koy jot, parce que mooy digitalisé bi ngeen wax ne moom ngeen bëgg a def. Ah, man fii bu ma dawalee fii Amérique, policier bi ñëw jàpp ma, ma def infraction, policier bu ñëwee day jël sama pièce yi, ma toog si oto bi, du ma wàcc si oto bi de, mu dem si otoom, oto bi am na ordinateur, si ordinateur bi lay dugal, la may dugal si système bi sama numéro permis, daal di bind foofu infraction bu ma def, mu dem si machine yëpp. Bu ko defee mu delloo ma sama ay pièces, ma jot email si sama téléphone bu wane ne def naa infraction. Bu ma demee sama kër dinaa fa fekk benn lettre bu ñu ma yónnee buy wane ne defoon naa infraction si place tel, damaa war a dem tribunal wala ba pare ñu def si somme bu ma war a fay si infraction boobu noonu. Somme bi am ànd na ak lien booy dugg ma fay contravention bu ma def. Police du ma gisati. Police bi mu ngi may gëj a gis keroog ba mu ma jàppee, wala soit ma weddi lim ma jàppee, man ak moom ñu dem tribunal si kanamu juge. Te juge boobu noonu, pour mu juger fait boobu noonu, day am caméra témoin, day am caméra boo xam ne mooy témoin loolu ma defoon, parce que policier bu may jàpp mu ngi takk caméra boo xam ne bi muy wax ak man ak li ma jàppee yépp mu ngi ci caméra bi. Parce que policier bi mun na ma tuumaal comme li mu bëgg a def waa ji. Waa ji tey policier bi mënoon na ko tuumaal yóbbu ko kaso. Lan mooy seede bi? Kan mooy seede bi? Même policier bu mu taxawandool muy monté, bu demee moom du jàppale kee, day jàppale moromam bi bañ ñu dàq ko. Léegi nag su ma demee, su nekkee man bugguma toppante ak policier bi problème boobu noonu, damay dugg ci lien bi ma fay contravention bi. Léegi nag bu nekkee ne sama permis dañ koy infraction bu ma def mooy point permis bi la ñuy wàññi. Point permis bi man damay bañ sama permis ñuy wàññi point yi ba nangu permis bi, moo tax damay moytu infraction. Mais amul fenn ci àdduna bi fooy demee contravention ngay dem di fay police, ñu lay bindal ay kayit ne la kayit bi demal, waa ji bindal la heure bu ko neex mu bindal la ko, heure bu la neex mu attesté sa ay pièces ne la heure bi dama koy jeexal léegi. Yow nag ngay jàppee nit ki ñëw di jeexal léegi léegi attestation bi. Léegi man li may conseillé kii nii, na dem tribunal mu porter plainte ci procureur, na dem porter plainte policier bi, am na turam, am na liiwam. Man d'accord, Sénégal ñëpp xam nañ ne oto yi ci bari valable ñu, mais boo ko jàppee yow defal infraction bi, bindal ko infraction boobu noonu mu dem fay, bu fayee jox ko pièce am. Mais naka la nit ki, man contrôle gendarme, contrôle na ma gendarme bu baax, ma ñëw mu ne ma foo jëm, ma ne ko Tamba laa jëm. Mu ne ma infraction bi lii nga def dama la si jàpp, mais dama lay attesté, damay téye sa permis. Mu ne ma ñaata jour ngay def, ma ne ko dinaa def 15 jours si àll bi parce que damay wër fu sori. Mais 15 jours la ma defar attestation bi, parce que dafa xam ne man munul yàq sama liggéey. Bu pour mu yàq sama liggéey dafa may def attestation comme li ñu def waa ji nii, attesté ma léegi léegi mu jeex léegi léegi, wala mu defal ma ko suba. Kon man fa ma jëm bu dee 2 fan laa fay def, du ma matal sama mission. Mais dafa ma defar attestation bu tombee ak bu may retourné, ma retourné ñëw dem jëli sama permis. Permis yi ñu téye lañ war a bàyyi. Alkaati warul téye permis, téye say pièces oto, loolu moo war a jeex. Loolu dafa xewi. Dañ lay maanaam ci système bi lañ lay dugal contravention boobu, yow da nga ko fay par force, parce que toujours système bi saa bu ñu demee dañuy gis ne yow am nga infraction bi. Même beneen policier bu la jàppee dana gis infraction boobu. Infraction yi ni ñuy gën a bëree say sa ñuy wàññi sa point permis, wala soit ñu dem ba localiser oto bi, mën a ñëw récupérer oto bi, parce que yooyu yëpp doon nangu ñu récupérer sa oto, parce que infraction yi ngay defa tax da ciy jar nga ñàkk sa oto. Parce que tey oto bu amul visite technique, ñoom dañ lay fourrière. Da ngay dem ba yow par force sa visite technique bu waree jeex, da ngay daw dem service de mine pour rendez-vous, dem passer visite. Mais système boobu noonu nañ ci gaaw, na gouvernement bi gaaw ci digitaliser li nga xam ne mooy alkaati yi, ñu am caméra. Yaa ngi dégg, ñu fexe fee jëlee ay attesté téye sa permis, pièce nit loolu xel mënu ko nangu sax.
Naka la nit di demee nga koy jox ay kayit naan ko ay xëy kayit buñ ko fóotee mu yàqu mu wala kayit yi réer, mais pièce bi bàyyee ko pièce am. Ah, ba pare lii dafay ñaawal deru police ak gendarmerie. Ba pare lii dafa gën a yokku haine bi dox diggante police ak gendarmerie ak askan bi. Te gendarmerie yu bari ak alkaati yu bari ñoo xam ne ñu ngi si yoonu, ñu ngi def lu rafet, ñu ngi pare si jub jubal jubanti bi, ñoo si jiitu. Mais ñooñu ñii ñoo tax ñi ñoo yàq seen der, parce que dafa am ñoo xam ne ñoo dugg si ñoom, mooy nervi yi Macky Sall doon jël rek solo leen ay tenues, dugal leen gendarmerie, police. Mooy ñi ñoom ñoo fi nekk def yu bon yi rek ba léegi si biir police ak gendarmerie, di yàq deru police, di yàq deru gendarmerie. Te am na ñoo xam ne wallahi azim, man xam naa ay gendarme ki police yu bari samay xarit lañ, dañoo am sama WhatsApp, may samay damay statut, ñu di ko saluer, di ma yónnee message naan ma dëkk bi vraiment dana tegu si yoon. Mais tey ñooñu bu nekkee ne tey yu mel nii am na, mais askan bi dañuy jàpp ne policier ak gendarme yëpp ñooy nekk def yi. Yow naka ngay nekkee croisement Saly kii? Ñun réew mi ñu ngi wax ne ndaw ñi nañu créer liggéey, nañu jéem a dem liggéey. Kii mu ngi dawal benn kalandoom wala mu ngi dawal benn taxi, ah yow nga ñëw jàpp ko, bëgg a yàq liggéeyam, ah di ko toroxal, di ko jaay doole. Foo leen teg loolu? Te dañ leen a jox yéen ngeen yor sécurité askan bi. Lii moom, maître Bamba Cissé, ñu ngi lay ñaan ak président de la République, président Diomaye, lii foofu mu jeex si réew mi. Vraiment métti na, askan bi yëpp ñoo koy dund. Yuuxu, harcelé, saaga. Yéen yéenay kan di saaga nit ñi? Ah, léegi Sénégal te yii ngeen di def ni tey, booy bu filmé woon policier bi, booy bi dañ koy jël yóbbu ko kaso, dammu caabi ji foofu. Il faut tamit Sénégal ngeen jox askan bi, autoriser leen ñuy filmer yenn jaay doole yi ngeen def comme yi am ci dëkk yi ñu nekk. Fii bu la police di toroxal, da ngay am nañ, da ngay téye sa caméra wala keneen téye caméra filmer ko, parce que dañuy bañ nga, parce que fii àdduna lépp nit ñi la. Ñun ñoo moom. Yàlla bu mu sàkkee àdduna, ñun la ko jagleel si lépp nag. Nit fii doo seetaan nit ñuy toroxal nit nga toog, da ngay dem filmer ko, téye sa caméra filmer pour ëllëg kooku buñ ko toroxal. Mais tey booy bi bu filmer woon lii, kaso la jëm. Vidéo bi mu def sax turu policier bi sax, soo moytu ñu jaay ko doole yóbbu ko kaso léegi. Ban réew la ñu nekk? Ah, doomu jàmbur yu bëri si kaso bi, yii moo leen dugal si kaso bi. Dafa ñaaw, lii moo dafa ñaaw. Te lii nii président Diomaye dund na ko. Président Diomaye nekkul président buñ dem rootee ji si àll bi wala koo xam ne fi sa papa la. Président Diomaye lépp lu nit ku sonn di dund si réew mi dund na ko. Yii yëpp dund na ko. Ay policier jàpp ko, nangu ay pièces am. Diomaye xam na li xew si réew mi. Même chose le président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñoom ñaar ñëpp xam nañ li xew si réew mi ak ki nga xam mooy ministre de l'intérieur di maître Bamba Cissé. Lii di xew si circulation bi nekkul lu ñu ñëw di leen ko nettali, da ngeen koo xam. Lii di xew ak policier askan bi, ñoom Sonko ñi ñëpp dañ koo dund. Dama jàpp ne lii da ngeen a war a ñëw taxaw si mu jeex tàkk, parce que nit mun nga ko, mun na muñ xiifam, mun na muñ dëkk bi métti na, mun na muñ ñàkk liggéey, mais munul ñàkk, munoo muñ nag injustice. Man ku ma ko teg ma damay jaral nga rey ma, parce que Ousmane Sonko loolu lañ ko doon teg moom ba mu jaral ko joxe ba kanam ay injustice. Sénégal yëpp taxaw xeex bañ, mais injustice boobu ka la koy teg mooy fi nga war a amee problème dem ñu atte ko, fi nga war a amee problème dem dénoncé ko. Ñooñu da ngay ñëw Sénégal ñu naan la dama lay tëj. Policier war na wax nit ne ko dinaa la tëj, dama lay tëj. Policier est-ce que moo war a tëj? Est-ce que gendarme moo war a tëj? Dañ ne ko jàppal kii li mu def, infraction bu mu def, jëlal nga dem nga denc ko de. Bañ nañ ko ba dañ leen defal benn kaaf boo xam ne boo jàppee nit ki da nga ko denc foofu pour dénkaane procureur la. Procureur jël dem yóbbul juge, jël problème bi, juge jël dogal ci la am yóbbu police. Ah, mais dama lay tëj wala ah yow booy xoolal, yow ma xoolal kii lu mu def waa ji rek, fan la ko teg? Lan la, fan la teg li mu def booy bi nii? Ah, te moom mu ngi ñu ngi koy fay lu mu lee njabootam. Xëy yor sa bigal sa fóoy bu oto yi ñëwee clando yi ngay rangale rek di rangale rek, kenn ku ñëw ñëw joxe, kenn ku ñëw ñëw joxe. Amaana boo demee booy bi sax yooyu lay bañ. Fu mu toll nii booy bi dootul am jàmm mbuur, fu mu jaar waa ji dootu ko may jàmm, ndax comme def na vidéo bii nii. Mais barke Alxuraan, booy bi dinaa jël numéro chaque jour ma infraction bu ñu la def yónnee ma ko, ma jël kooku turam ak léppam teg ko ci réseau yi ak photo ak image am yëpp. Dafa sax ñaaw. Ñoom le président Diomaye, président Ousmane Sonko, lii di xew ci réew mi xam ngeen ko, dund ngeen ko, jaar ngeen ci. Joxuñu réew mi ay gan, joxuñ ko ay étranger, ay sénégalais yu dund jaar ci lu métti. Yéen lépp da ngeen koo xam. Moo tax ñun dañuy ànd ak yéen, waaye am na loo xam ne duñ ko mayee. Li ñëpp moom yéen dañ ñun dañoo woote li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Am na loo xam ne ñun duñ ko mayee, duñ ko bàyyi sax mu jàll. Du affaire politique, ak ak yelleefu doomu aadama la loo xam ne sénégalais bi si boobu ñun loolu la ñuy xaar. Lekk ak naan ak yëpp réew mi métti mën nañ ko muñ, mais injustice moom duñ ko muñ, duñ ko muñ, déedéet. Jaay doole bii dafay jeex.
Duñu Yàlla, duñu ay yónnente, ay takk der la ñu war a gérer réew mi, ñu dénk leen ko, ñoom ñoo ko préféré. Mais jàppal nit ki nga bindal ko infraction, nga xool bu dee Dakar la jëm, bu dee kii nga defal ko attestation une semaine boo ko dee attesté. Ah, yii dafa ñaaw, yii moom wallaay as dafa ñaaw. Yii nag moo fees dell ci kaso bi, nit ñëpp ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Waaw, kan mooy jeexal lii? Kan mooy jeexal problème yi sénégalais yi di dund ci côté injustice bi ñu leen di teg? Dafa ñaaw waay, vraiment, billaay wallaay, lii dafa ñaaw. Man maa ngi seetaan vidéo bi, mais dafa mel ni man maa toog ci place waa ji, te pourtant noonu la amee ay alkaati ak gendarme yu digne yoo xam ne lii da leen a métti. Ah, man ñëw naa entrée Kaolack daw accident de vitesse, gendarme bi jàpp ma, borom motard bi, mais bu ma ñëwee def ne ma yow tamit booy, yow waroo def lii. Ah, yéen a woote jub jubal jubanti, lii waroo ko def, li ngay daw dafa bari. Ah, ma ne ko maa ngi jéggalu de, te nga bindal ma ma fay. Mu ne man mun naa la bindal waaye du ma la bindal. Xoolal xoolal kooku noonu. Mais man damaa ñëw rek pour waxuma ko, waxuma ko ne dama war a am naa lu ma fayee, dama war a fay, mais dama xam ne man li ma def nii wax na dëgg. Ne ko bindal ma ma fay chef. Mu ne ma du ma la bindal ma fay, mais yéen a woote jub jubal jubanti, kii leen nekk leen si jub jubal jubanti boobu noonu, parce que yaay entre kawoon la mooy routière yi, gendarme yi monté boo jógee ko Ndofane la ngeen di dugg ci kawoon. Xam nga ni ñooñu buñ seetaanee vidéo bi, jaay doole bi dana leen naqari, parce que ñoom nekkuñu si loolu. Ne ma aca booy demal, daal di ma jox samay pièces. Non, da ngay waaru quoi, vraiment. Réew mi man li may wax rek, ñi jub war a jubbanti réew mi, ñi ëpp si ñoom ñoo jubut, seen xol yi yaatuwut, amuñu formation sax. Kan mooy stoppé lii? Kan, kan, kan? Parce que lii waratul nekk lu ñu ñëw di yëgal Jomaay ak, parce que ñoom xam nañu lii mu ngi am si réew mi. Nee naa leen président Jomaay, alkaati da ko arrêté njaga ñaaw, gendarme arrêté ko njaga ñaaw, jaay doole bi ñuy teg askan bi def nañ ko ko, def ko Ousmane Sonko fële sa Bignona, def ko ko, ñëw na di dugg Ziguinchor ñu téye ko, def nañ ko ko balaa ba muy balaa moo nekk politicien. Xam nañ li xew si réew mi, lépp lu doomu sénégalais bi di def di ko dund, ñoom dund nañ loolu yëpp ak maître Bamba Cissé. Kon yéen lan mooy problème bi ñu stoppé lii di xew diggante alkaati yi ak sénégalais yi ak bési tribunal yi? Jaay doole bi dafa war a jeex vraiment.